Ak bii bokkut. Ah non, beneen livre yi ñëw, beneen solution ñëw.
Mu ngi ci.
Yeneen yi solution kay.
Mu ngi ci officine.
Bu baax, du yàgg dara. Est-ce que du mooy le 30 sax?
Justement, le 30.
Est-ce que du parce que ah.
Pa Moussa.
Ousmane, non.
Saa yoo posé question rek.
Parce que moment bi ñuy barricadé Ousmane Sonko, mu ngi woon ci liggéeyu programme am.
Waxoon na ko sax d'ailleurs le 17 ba.
Très bien.
Jour anniversaire.
Merci.
Mu defee vidéo bi.
Nee na waa léegi.
Ñu ngi liggéey.
Non, Yàlla du nit.
Ah.
Maanaam nit dafay bëgg a dugg xëlwa, bëgg a def retrait programmatique, audience yi bari, seet yi bari, mbokk yi am di jàmm yi yëpp bari. Ñoom xamuñu sax lu leen barricade loo waa ji. Ndekete waa ji dafa soxla woon boppam.
Mu def ci la Liggéey.
Akbar. Ci la liggéey, liggéey bu mucc ayib. Tous les comités scientifiques yi nekk ci biir Pastef, ku ci nekk andi say proposition sur tous les domaines. Ci fan yu néew dina ko génne en termes de livre, ñëpp mën cee jot, xam lan mooy programme le candidat Ousmane Sonko.
Mooy le 30 kon.
Ba mu paree dafa yàgg, jotu naa ko.
Njortu nga ni ci
Boo xoolee le 30, affiche bi Ousmane Sonko partagé ci page am, dafa ne "En route vers la victoire". Nga gis ci suuf logo palais bi. Kon donc en route vers la victoire ci palais bi. Victoire u palais bi lan la? Na bokk, bokk na.
Te wóor na ko ne kon lii yëpp fii la finalité bi fii yëpp.
Non, parce que Ousmane Sonko dafa nelawul.
Nelawul de.
Xam nga bi ñoom ba ñuy taxaw naan du bokk, du bokk, du bokk. Am na ci ñoom ñoo xamante ne da doon gëmoon na du bokk bi. Parce que foogoon nañ ne noot nañ juge yi ba mënuñoo wax lu favorable Ousmane Sonko. Ba nga gis waa ji monter au créneau, dinaa veiller à ce que toutes les décisions de justice soient appliquées.
Le 3 juillet.
Waaw, fëgg ci table bi, nee na dina veiller ci toutes les décisions de justice. Boobu xalaatuñu woon ne décision de justice dina favorable Sonko. Yàlla pare, Yàlla moo pare.
Kon le 30 bi junj
Barricade bi sans aucune base légale, maanaam ñoom ñi ko barricade sax munuñ la wax luñ ko barricadé. Ousmane Sonko, kii professeur Madior Ngaye mu ne ah, laaj leen ministère de l'Intérieur, ministère, xamuñ sax luñ ko barricadé. Ndekete boobu Yàlla la woon tamit, dañ ko barricadé woon pour mu def retrait spirituel, tëgg programme.
Kon le 30, le 30 ci yow.
Tëgg na ko. Jot naa ko.
Fësal la mu liggéeyoon.
Jot naa ko. Ndax en route vers la victoire bii moo ma ko firndeel man.
2024.
Jàpp naa ko.
Et puis pourquoi datu 30 bi?
Ah.
30 bi mooy veillu mooy Veillu discours.
Day fekk ne candidature bi leer na. Xam nga Ousmane Sonko danaa faral di def discours à la nation, da nga fàtte yooyu.
Président Waaw, yooyu amoon na fi.
Teg drapeau bi, def costume am.
Bëri.
Laa ilaha illallah. Balaa nga koy xam kay, président bi di wax fii, Ousmane Sonko di wax fee, nga war a xool nombre de vues yi ci ngay xam dëgg-dëgg koy président ci Ousmane Sonko. Dafa, c'est-à-dire dafa yàgga sonal système bi. Yëkkati na leen ba biir yu weex fi mu toll nii kay moom saa waay répp rek mu jàll. De toute façon xam nañ ne maintenant affronter Ousmane Sonko, c'est devenu incontournable, incontournable dans l'exacte mesure où boo fa nekkee di waye di loo sa bopp naan da nga koy bloqué, mu am porox ndollu andil la keneen, nga jéem a bloqué keneen, mu andil la keneen. Kon xam nga ne sa rëg-rëg bi yëpp dara du ci antu. Finalement, il faut sauver les meubles, il faut sauver les meubles.
Mooy.
Da nga fàtte ba ñu génnee 111 bi.
Waaw.
Première émission bu ñu def.
Waay, après 111 bi.
Non, après foog nga génnewaat émission boobu teg, parce que dafa am solo.
Bëri dafa.
Génneel archive boobu. Xam nga loo xam nga li dama ne la woon.
Waaw, li ñu fi wàccee moom bëri na.
Dama ne la woon njortu naa ne les décisions de justice Ousmane yi ànd ak Ousmane Sonko ci kanam yëpp dina favorable Sonko. Yaa ngi koy fàttaliku.
Waay, bu baax.
Parce que il faut sauver les meubles. Xam nga ne doo rëcc bu dul kii di kee, bu dul kee di kële, xam nga ne doo rëcc. Sauver les meubles.
Maanaam faaw rek couleur wala lu niroog kii.
Foog nga jàkkaarloo Foog nga jàkkaarloo ak l'idéologie anti-système, foog nga jàkkaarloo ak l'esprit Ousmane Sonko. Mais il faut sauver les meubles maintenant et laisser Ousmane Sonko participer. Et que bu Conseil constitutionnel validé candidature am, xaw ma lu ñuy def, mais nañ ko même buñ koy takkal bracelet boo xamante ne 196 712 kilomètres carrés lañ koy teg. Waaw, parce que bracelet yi day am cercle. Ah, El Malick mënul dem Linguère.
Am na boobu indi woon sànq, dafa dagg sax finalement.
Bu Cheikh Abdou dama ko doon takk mu dagg. Ah, yaa ngi dégg. Nañ Buñ validé candidature am, nañ am ngoru bako.
Cheikh Abdou. Bàyyi ko.
Waaw.
Mu génn ci kaso bi. Alors ci permis yi, maa ngi gis ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké mu ngi koy fësalan di wax ni doyen des juges bi daf ko tere ngir mu gis Ousmane Sonko.
Sëñ Cheikh Thioro.
Waaw, dem na ca prison ba.
Waaw.
Waaye neen liñ ko mujj xamal mooy ni daal permis de visite am Dañu ko mujj retiré.
Lu tax?
Te ki ko retiré du kenn ku may juge Maham Diallo. Neen noonu la ñibbee te gisul Ousmane Sonko.
Dafa Non, am na.
Mu koy ñaawlu.
Jar na ñaawlu nag, parce que détenu bu nekk am nga droit visite. Ku ci nekk ci Sénégal tamit am nga sañ-sañu dem au niveau du juge d'instruction, mu may la nga visiter ki nga bëgg a visiter. Loolu moom yoon may na ko ku nekk. Donc kon te Ousmane Sonko effectivement stratégie yu doy waar yi mu téye jamono ji di recevoir gars yi benn par benn, ku génn gën a ànd ak yëkkin, ku génn sa détermination gën a yokk. Waaw, parce que rek Ousmane Sonko sori gars ñi rek, boo gisee yenn saa yi ngay gis les jeunes patriotes là, ñenn ñi di commencer douter di Ousmane Sonko fi newul rek.
Ñu mel ni ku xaw a désespéré yu mel noonu. Aha.
Saa su nekk bu amee moment de doute et d'interrogation ba mu monter au créneau ba jàkkaarloog sénégalais yi ci live am, boo xëyee da ngay gis ne day mel ni dafay am régénération ci engagement politique. Mais nag tey na taxawaay yi gën a leer. Gis nga ko de, dañ koy soutenir ba candidature bi valide, ñuy continuer bañ ne bàyyi nañ ko mu nekk au même pied que toutes les autres candidats, ñu soog a taxaw nag seen.
Loo bëgg a wax, fa mu nekk fële ca Cap Manuel, QG la mujjoon doon.
Ah oui, bien sûr, bien sûr. Mais les visites de Ousmane Sonko la gars yi dugg ba génn nañ la wax ñi ma ci xam.
Ah.
Di dugg ba génn.
Ah.
Am na kenn, sama benn xarit bi mu duggee ba génn ba woo ma, ba muy dugg mu ngi woon ak engagement, mu ngi toll woon ci ay 50 60, waaye dafa génne sa ay engagement 160.
Ah oui.
Ba bi ça c'est Ousmane Sonko, mais pas Ousmane. Loolu da nga ko doon sentir sax ci déclaration. Gis nga Ousmane Sonko day wax.
Non mais kon am na lu muy teg seen loxo. Xanaa du rek ñaax ren wax nit. Am na lu muy teg seen loxo ci ëllëg, waaw.
Ousmane Sonko day wax. Sa statut rek boo duggee di nga xam ne como wootewul, como wootewul. Léegi nag juridiquement jeex na, politiquement jeex na, électoralement lenn moo des, affronter Ousmane Sonko kese. Jeex na, amatul daw, amatul dellu ginnaaw. Amadou Ba, gars yi di ko jiiñ ay candidat France booy nag, nañ bàyyi tooñ rek di ko tuddee Amanda Ba, ah ñii di wax ay julde, nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi tooñ yooyu. Waaye nag mënul ba wax a wax a wax a wax ba du affronter le candidat Ousmane Sonko. Déedéet. Te moo tax substitution yeeg plan yeeg yooyu yëpp nañ xaarandi rek.
Ñu xaarandi.
Ñu xaarandi parce que comme que ñoom ñu recevoir.
Oui.
Te Cheikh Abdou Bara Dolly nee na la du ñu recevoir lu matut.
Waxaat na la. Lu matut.
Kon nangu nañ ne ñoom Ousmane Sonko mët le na.
Mat le na.
Conseil constitutionnel, même après une interprétation large, ils vont Ils vont valider la candidature de Ousmane Sonko.
Te loolu oui. Selon l'article 127.
Parce que article boobu noonu, pas Ousmane, bul tàyyi ci di ko citer, bul ci tàyyi di ko citer, parce que dañoo bëgg a def affaire bi une affaire textuelle, c'est-à-dire une interprétation stricte.
Mais justement ñu bëri la ñuy wax ne Conseil constitutionnel nekkul ci.
Du loolu nag. Chaque jour, chaque jour, Chaque jour bu ñuy waxtaan fii ci droit, bu ñuy wax ci mbirum pénal, dama lay faral di souligner que ni le droit pénal est d'interprétation stricte.
Waaye.
Mais je précise, le droit pénal est d'interprétation stricte. Ça veut dire que les autres branches du droit ne sont pas d'interprétation stricte. Une large interprétation